Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Di ko tàmbaleeg nag tekkaaral goo xam ne dinañ koy nemmeeku ci guddik tey gi la jëm nag ba ci fan yi di ñëw ci gox yu bëri ci réew mi. Loolee nag dana màndargaal ëllëg muy jant bu fës boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp, waaye nag tàngaay goo xam ne dana dolleeku ci jant gu fës googule. Mu jàllee ci leeral xibaar yi, tàmbale ko ci Image 7 bi, dinañ gis que ni asamaan si dana leer bu baax ci gox yu réew mi yëpp, rawatina nag ci bëj gànnaar gi ak diggu réew mi. Li jëm ci côte bi nag danañ fa am ay niir yu fay faral di doxantu. Bu njàllee ci prévision guddik tey bi, muy guddik àjjuma bi, daanaka dinañ am ay température yoo xam ne dana dal bu baax ci bëj saalum bi, rawatina diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm Kédougou. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré 2, 20 degré 3 la ñuy xaarandi ci diggante Ndar, waaye 20 degré 4 jëm ba 20 degré 6 ci diggu réew mi jëm nag ci boru sow bi. Waaye bu ñu demee ba ci penku bi, niñ ko seetloo ci fan yi yëpp, daanaka semaine yëpp, température foofu lay gën a kawe. Ñu ngi xaarandi 20 degré 3 8 ci diggante Bakel jëm nag ba 20 degré 9 ci boori Matam. Bu ñu jàllee nag bu ba ëllëg, niñ ko waxee léegi ci guddi gi, asamaan si dana dal bu baax, waaye nag ëllëg ñu ngi seetlu jant bu fës, asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës, ba tax na température yi dana kawe, rawatina ci diggu dëkk bi jëm ci booru penku bi. Waaye nag ñi ngi xaarandi ba léegi ay taw yoo xam ne dañ ko nemmeeku, taw yu néew la wala yu diggu doomu ci bëj saalum bi, maanaam diggante Casamance jëm ba Kédougou ci guddik ajuma bi jëm ci gaaw bi. Température yi nag dañ ko waxee léegi dana kawe bu baax, 30 degré 9 jàpp 30 degré 6 jàpp 30 degré 9 ci diggu réew mi. Waaye 40 tamit ñu ngi koy xaarandi ci diggante Diourbel, 41 ci diggante Diourbel, 42 ci boori Kaffrine, 40 degré 1 ci boori Bakel, 40 degré ci diggante Matam ak Linguère, 40 degré 1 itam la ñuy xaarandi ci boori Podor. Ci gox yooyu le, diggu dëkk bi jëm ba boori penku bi, penku beeg bëj gànnaar, foofu la température yi di kawe lool. Dakar nag, niñ ko seetloo fan yi, ngelaw li nga xam ne mooy jóge biir géej nag mooy dalal température yi ci Dakar. Ñu ngi fi xaarandi 30 degré ci boori Dakar, 30 degré tamit ci boori Ndar. Bëj saalum bi, niñ ko waxee, asamaan si daanaka dana ami niir ba ay taw sax lañ fay nemmeeku. Mbokk yi, ci tënk rek, dañoo dugg ci waxtu yoo xam ni muy fan yoo xam ni tekkaaral la ñuy nemmeeku ci réew mi yëpp, rawatina ci bëj gànnaar gi, diggu réew mi jëm ci boori sow bi. Fu dul nag foori boori Casamance ak Kédougou, ëllëg ci guddi muy àjjuma ji jëm nag ci gaaw, ñu ngi fi xaarandi ay taw yu néew wala yu diggu doomu. Li moo doon xibaar yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.